Engagé leen, engagé même nos générations futures da leen di engagé. Donc loolu mooy wane ne la pertinence justement de cette question-là autour des 98 milliards. Donc l'État du Sénégal, à travers, je sais pas par quel compartiment wala par quel ministère ak ku mu mënti doon, am nga obligation pour indi leeral, même bu fekkee benn Sénégalais moo suspecté ne dañoo jël xaalisu Sénégal doxalee ko ci anam goo xam ne teguwul yoon, mais dañ ci waral indi ay tontu, wax ci mu leer, parce que ñun ñëpp la engagé. Ñun dërëm bu ñuy fay wala dërëm goo xam ne dañ koy jël di ko utiliser au nom de tous les Sénégalais, moo xam muy baykat bi, marchand ambulant bi, moo xam taalibe bi ak keneen ak keneen, ku ci nekk ku ne da nga am droit ci li nga xam te ne nii moom mooy garantie souveraine boobu noonu, parce que daf ñuy engagé. Donc maintenant, je crois li ci gën a am solo moo di ne nañu tontu ci loolu, nañ ñu wax 98 milliards yooyu fan la. Wax nañ Mansour Faye, mais na ci tontu moom ci.
Mais est-ce que ñeme nañu tontu?
Ah, Nañu respecté askan wi.
est-ce que dañ ko ñeme? Est-ce que dañ ko, ah, dafa mel ni ñoom ils n'osent pas. C'est l'impression que j'ai.
Waaw, bu ñu tontu rek ñu jàpp ne kon li Bougane wax moo am. Mooy dëgg li kese.
Non, parce que si ils, non, ils n'osent pas. Parce que aussi, quand tu oses répondre à quelqu'un qui n'a fait que te poser une interrogation, une question, est-ce que tu n'aurais pas, avec le temps qui sied, tu préfères prendre tout ton temps, attardé, nga bàyyi koo xamante ne il t'a tout expliqué. Xaalis bi, c'est là où on l'a pris, c'est là où on l'a mis, c'est telle personne qui a agi par rapport à ça, sur le dos du ministère des Finances. Loolu dafa leer. Loolu du waxu mbedd, ah. Loolu du waxu mbedd. Xanaa tontu bi mooy tontu mbedd.
Tontu mbedd.
Waaw.
Mais laaju mbedd sax parfois.
Waaw.
Foo nga tontu ko, bu dee tontu mbedd sax.
Waaw.
Xam nga ñoom fu mu nekk.
Mais wax bi du waxu mbedd.
Coow li moo di jaanu Bougane da leen a mat, ñu topp si watatu Hadjibou Soumaré mii di dóor. Te jaan bi leen matt nekk nii, ñu nekk fa ñukk bàyyi ko fa, topp si watatu Hadjibou Soumaré di dóor. Waxu Hadjibou Soumaré sax jarul wax. Xam nga la moo tax? Yow waxoo fi dara, da nga posé question rek. Question yi mu posé noonu, xale bu ndaw bu nekk sa këram sax mën na ko posé. Damay laaj donc loolu rek la. Damay laaj. Bu ko neexee to war ñu ko woon sa tontu. Parce que ñoom buñ ko tontu woon sax garaawul. Parce que ki nga laaj, bu la neexee tontu, bu la neexee tontu.
Billaay, Hadjibou Soumaré waxul fi dara.
Mais kii ne la 1 plus 1 égale 2, te yow 2 bi tegoo ko fenn. Yow nga ne patt na te tontu woo. Xam nga ne kooku c'est parce que yow amoo loo tontu, wala am nga loo tontu da nga ko sañu la tontu. Xaalis bi dañ ko leb ci turu sénégalais yi, dugal ko ci compte privé au lieu ñu dugal ko ci keesu nguur gi, trésor public. Ngeen jël koppar bi dugal ko fii, te diw mii xam na li tax ñu dugal ko fa. Waa léegi diw moom soit day gën a tontu wala nguur gi gën a tontu.
Mais lii Mamadou Fofana am na solo de.
Simple na comme bonjour.
Nee na est-ce que ay mbirum 8 milliards yi du contre-feu? Est-ce que defuñu ko pour fay 98 milliards yi?
Contre-feu bi mënul fay benn feu.
Très bien.
Contre-feu bi mënul fay benn daay.
Waaw.
Non, contre-feu bi dafa raté.
Parce que ak bu nii tamit nag ban.
Non, da ngay boo nee contre-feu, peut-être pour Fofana, boo nee contre-feu, est-ce que kon du complicité entre Hadjibou Soumaré avec le gouvernement?
Waaw, moom côté boobu la bëgg a wax. Moo tax ma ne ko contre-feu bi. Contre-feu bi mënul fay benn feu.
Est-ce que du combine bëri?
Parce que le gars vrai, véritablement, il a manqué de courage. Il a manqué de courage.
Honoré wu ko sax moom.
Te kem ni ko Yacine laaj itam nee na lu tax scandale à milliards yi bëri nañ fi, bii rek la.
Pour son rang.
Lu tax bii rek la ñuy kii? Et c'est important.
Oui.
Très bonne question.
Pourquoi cette période?
Am na scandale yu bëri yu fi jaar, est-ce que moom wax na ci?
Ak Rapport force Covid 19 génn nañ, nee nañu ay 6 milliards yooyu la rek.
Dégguñu ko ci.
Non, loolu Waaw, mënul suukar sax ataaya loolu la wax.
détail la, loolu njëgu bippe la quoi. Boobu tontu nañu, nee nañ njëgu bippe la rek. Crédit.
Waaw, crédit.
Mais nag 98 milliards yi ñun waxuñu si dara, ñun ba léegi xamuñu. Comme te nag waxu leen, dañuy jàpp li Bougane wax moo am. Maanaam jël ngeen suñu xaalis dugal ko ci compte privé pour des services yu nga xam ne nii privé. Ñun suñu yoon nekku si. Ba pare ñun ñoo war a fay.
Ana xaalis. Ana xaalis bi?
Ani xaalis bi?
Ñun xurfaanu jàmbur ñu bëgg see sëxët bay dem hôpital. Nañ waxante dëgg.
Hadjibou Soumaré buñ ko toppee ci yoon sax tooñ ko.
Jar wóor na Yàlla buñ ko toppee
Lii moom doxul.
Buñ ko toppee ci yoon sax.
Billaay.
Xoola, buñ ko toppee mooy yéenekaay bi
Lii
98 milliards yi ba pare.
dina ci ñëw, foofu laay dooree tey.
Daa posé question ba pare noppi toog di ñu seetaan.
Billaay.
Hadjibou nag Avec tout le respect.
Ëpp ñu fulla nag.
Véritablement.
Hadjibou Soumaré wax fa dëgg ëpp ñu fulla. Moom daa posé question rek toog.
Monsieur Hadjibou Soumaré.
Nguur gi nag bu fekkee daf ko bëgg a topp, moom it daf moom ci boppam fu mu nekk nguur gi moo bëgg a jël wax ji yóbbu ko foofu. Alors que wax ji fee la.
Moo gën.
Waaw, nañu tontu.
98 milliards.
Ñu naan ñëw leen ci Ali Kalaj bi. Ali Kalaj bi mooy 98 milliards.
Daal na wax na ne daa bokk 2024.
Est-ce que du loolu tamit?
Day yëg.
Oui.
Kon dañu gëm, kon dafa gëm baaxul.
Waaw, day bokk.
Kon ni mu fëggee baaxul.
Veut renaître.
Li naan kuy fëgg ubbil.
Retour bi la doon préparé.
Non, fëgg bi baaxul.
Mais man Man je suis convaincu.
Retour raté alors.
Retour raté.
Man je suis convaincu d'un fait. Kii dafa mer Macky Sall.
Dafa mer.
Waaw, nañ ko lijjanti ñoom.
Ci affaire UEMOA bi.
Mais maire bi
Lan li ñu ko fa jëlee?
Mer bi yàgg na aywa.
Waa léegi meru ñaari nit lu ci yoonu sénégalais yëpp.
Ah mais gars yi ñoom dañuy boole.
Cuisine interne la, nañ ko consommer rek, salé ou pimenté, nañ ko lekk rek.
Dama ne lii xulo xulo yàmbaa la.
Kenn du fi dem police. Ay nuyu nañu ñëpp. Waxtu wi bu jotee dañuy nuyu suñu mbokki mool yi nga xam ne ñoo nekk biir géej. Démb woon ni ngi may envoyé benn gaal goo xam ne nii Zik FM lañ ci bind.
Déedéet.
Très bien, ñu ngi ma koy envoyé. Donc suñu mbokki mool yi, xam nga ñun heure boobu ñuy nekk biir géej, takk seen i écouteur wala jàpp seen TV l'officiel.
Ils ont mis les grandes gueules.
Ñoo fi ne.
Waay tata.
Benn tata tata les grandes gueules.
Dama ne xorom si ñun la.
Macha Allah.
Ñun ñooy lakk roog fu mu nekk nii.
100% kii nu mu tudd Saliou Khoulé, je l'ai vu hier sur un taxi.
Ndeysaan.
Dama ne.
Gëm sa bopp et tout ça.
Ñun lu ñu def rek tarkalla, yàlla bu ma leen catu yéen, loo leen def day safe.
Mais cin bokkul safin aussi hein.
Mukk.
Ah nga ne.
Cin bokkul safin.
Roy du nu rox pire.
Déedéet.
Xëyum 404 ak ngontum avion bokkuñu.
Sampal naa la capitaine nga.
Waaw.
Loolu biti la fanaan. Vox Populi tey la ñu koy dooree balaa ngeen di yéeg ci kaw tribune bi. Sama jëwriñ maa ngi koy nuyu. Nee na ni ma takkee sama cravate bi baax na. Ibrahima Ly.
Amat.
Nee na ni ma takkee sama cravate.
Elle est d'une très belle Elle est d'une très belle
Ah non, non, non. Et puis c'est une couleur
Très bien, merci. C'est moi, c'est moi. Parce que il faut may bu may démarrer da ngeen may bàkk après ma mën a démarrer.
Super, le super Rail.
Waaw, très bien. Waaw.
Le digne fils de Rufisque.
Merci, jërëjëf.
L'intelligent.
Yokk nga ma renfort.
L'élégant.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Naa la battre léegi ci kanam. Vox Populi dafa ñëw ci coow li, coow li, coow li, coow li moo di la Hadjibou Soumaré wax. Ñi naan Hadjibou Soumaré, ñi naan Hadjibou Soumaré. Waaw, ku si nekk nag tur boo ko jox, Hadjibou wala Hadjibou, lu mu ci manti doon, moom ci boppam moo fi waxoon ne kon da doon laaj rek nag. Moom parce que moom sax duñ ko wax tooñ ko. Da doon laaj, nee na kon ndax président Macky Sall da ngaa jox Marine Le Pen moomee 7,9 milliards wala 8 milliards, lu mu ci manti doon, tontu nañu ko, nguur gi daal dina koy tontu. Ci Vox Populi nee nañ wax fa dëgg neex yàlla nag, lii nga wax ni yàq deru gouvernement bi rek nga si jublu, waaye yaa gën a xam ne li nga wax amul, te nag duñ ko bàyyee noonu, soo moytu daañ la yóbbu ci yoon. Gouvernement bay génn communiqué de daal di koy tontu. Nee nañ ko soo moytuwul daañ la yóbbu ci yoon. Vox Populi daal di si dikk tontu Abdou Karim Fofana. Habib Niang daal di si wax recadre, ce genre de débat n'honore pas son statut d'homme d'État. Loolu laa doon wax sànq. Habib Niang nee na ko li nga wax nii, wax fa dëgg neex yàlla, dara jaalu la.
Ay Ay waxu picc la.
faf sax. Dañ da lay xeeblu yow Hadjibou ak fi nga toll ci réew mi, wax ji da lay xeeblu. Habib Niang sax bii da ko tontu moom sax si tontu gi. L'évidence daal di siy dikk, le gouvernement rejette et condamne fermement. Nee na ko lii nga wax nii tegoo ko fenn. Nguur gee wax de dal ci kaw ki nga xam ne moo di Hadjibou Soumaré. L'évidence daal di siy dikk ba tey ci dal googi ak Bougane Gueye Dany, moom it bind bataaxal dikk ci wàllum sunu wàllum droit, transparence ñoom seen ndax démocratie. Bougane Gueye Dany nag dalati na ci kaw nguur gi de, mayu dara fu mu nekk ni président Macky Sall.
Déet waay.
Fu mu nekk ni neexul ba neex, mais opposition benn benn voix moo fi am.
Bougane la.
Ki yor seen kàddu fu mu nekk nii Gueye Dany la, mooy wax te bu waxee kenn du ko teggi, ndax ba mu waxee ba léegi kenn tontuwul. Bougane Gueye Dany nee na ko fii ci réewum Sénégal, wax fa dëgg neex yàlla, tëddee ñaaxaanaay amu fi, transparence amu fi, da ngeen koy salfaañe. Gis nga ni mu yoree kayit yi.
Kayit yi.
Waaw, moom lépp léppam kii la moom. Nee na ko démocratie ci réewum Sénégal dañu ko fii salfaañe. Ba tey mooy wax de Bougane Gueye Dany ci l'évidence, Bougane Gueye Dany ci l'Indépendant. Nee nañ ko réew mii bi ñu amee indépendance ba léegi ñu ngi doog a dund ñàkkum démocratie bu ni toll, violation des règles de transparence. Fii moom wax fa dëgg neex yàlla, ni ñuy violer suñu règle de transparence yi nii, joxam koppar geex ñoom seen, nee nañ lu waay neex def. Loolu ci boppam moo war a mën a dakk nag. Bougane ay wax ba tey, yóbbante na ko nag kii nga xam ne moo di président Macky Sall. Nee nañ ko yaay président walu mën a tax nga foog ne nag yaay buur, yaay jimbóori, lu la neex doxale. Bougane ay wax ba tey de, fu mu nekk nii nee naa la dafa takk maillot 10, numéro 10 bi la takk fu mu nekk nii.
Capitaine.
Numéro 10 bi la takk. Dakar Time daal di si ñëw, nee nañ ko Bougane li nga wax dëgg la de, li nga wax dëgg la, parce que Hadjibou Soumaré bii la mu wax tontu nañ ko, waaye yow ba nga waxee kenn tontu la, te la nga wax moo gën a rëy. Kee coow 8 milliards la, yow coow 98 milliards nga teg si table ji, te yaa gën a direct, maanaam koppar bi Diw lañu ko, dañu ko jël ci turu Sénégal, dugal ko ci compte privé. Mansour Faye xam na li tax ñu dugal ko foofu, na tontu, te kenn tontuwu la. Mais Abi Niang tamit ñëwaat na ci Dakar Times de, tey tey dafa tàng de.
Comme quoi?
L'ancien premier ministre Hadjibou Soumaré à faire honneur à son statut. Moom Abi Diouf nee na ko wax fa dëgg neex Yàlla ak daraja ji nga am, war ngaa mën a jombale sa bopp yenn yi. Bougane Gueye Dany ba tey si regard sax, affaire de 98 milliards détournés au ministère des Transports, Bougane Gueye Dany revient à la charge, andi ay leeral nag. Sànq Yacine mu ngi koy jox ci titre yi. Cette fois-ci dafa ñëw gën a joxoñ baaraam. Fu mu nekk wiiri wiiriwul de, naan damay wiiri wiiri di jaari ndaari, jaariwul ndaa, wiiri wiiriwul de, ci digg ba la jaar, ci digg ba la jaar. Ba tey dinaa ci ñëwaat. Bés bi le jour ñëw ci réaction gouvernement bi nga xam ne si ñeenti question yi nga xam ne posé nañ ko, moom bu Hadjibou Soumaré posé na ko président Macky Sall, waaye ñeenti question yooyu dañu ko dajale lépp def ko benn tontu. Comme te moom day laaj rek.
Tontu bu saf.
Mënoon nañ ko def SMS rek, envoyé ko ne partagé leen ko, gars yi def ko SMS.
Moom tamit def ko woon SMS.
Moo na def vocal ñii rek.
Moom tamit vocal ko woon de.
Moom da moom laajam boobu daa jara dóor sa doom. Nee na gouvernement bi wax ko dëgg neex, dàq ñu benn yoon, daal di koy topp moom, yóbbu ko ci yoon.
Ah oui.
Hadjibou Soumaré bu ñu ko yóbboo si yoon tooñ ko, dañ ko bàyyi, dafa laaj rek. Du poser question rek.
Am nañ jot dem.
Nee nañ ko li nga def nii nag, wax fa dëgg, yàq deru gouvernement bi nga si jublu.
Mais niñ tontu Bougane kon.
Mais dara jàllu lañ. Bougane Gueye Dany ngi nii ki ngay wax critique yéen kaay, mais fotaam bii nag moom wax fa dëgg. Xam nga temps kii dégg naa Djibo Leyti Ka dem si Yàlla si, dégg naa yenn maire dañu doon jël photo di ko cadré, di ko dugal ci seen Ndax taar gi mu àndaloon ci photo bi ndeysaan.
biir kër yi.
Pël bu rafet.
Bu ma xoolee photo bi nag moom pël bu rafet sax lañ ko doon woowee. Xaw ma nag Bougane lu ñu koy woowee, mais photaam bii moom, Bougane sa photo bi da nga koo taddu.
Waaw, bii moom.
Wute na photo bi nga xam ne sa baaraam boobu rek nga doon joxe. Mais cette fois-ci moom sa photo bi wax dëgg la defal shooting moom aay na.
Bi mooy original bi.
Bii mooy OG bi.
Koppati bi rafet na.
Waaw, defal na bii moom sa photo bi nice na moom. Ci critique yéen a kaay ngeen di am photo boobu, xam naa ne tey dina am ñu jënd critique di dagg photo bi cadré ko. Bougane Gueye Dany nee na règle transparence fii ci réewum Sénégal dañu koy salfaañe. Nee na ko nag monsieur le président de la République, ñu ngi lay fàttali ne kon say prise de position yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi, wax fa dëgg neex Yàlla, war nga ko xoolaat, war nga ko xoolaat. Yéen kaay bi daal ne si dikk na également ci ñàkkum démocratie bi nga xam ne wax nañu ko ci réew mi. Benn bataaxal bu nga xam ne Bougane Gueye Dany daf ko bind yóbbante ko kii di président Macky Sall. Direct News ñëw ci 98 milliards yi nga xam ne Bougane Gueye Dany moo ko waxoon. Nee na tontu ngeen ki nga xam ne mooy Hadjibou Soumaré, waaye man ba léegi benn pataaral la ngeen ma may, patt bi ngeen ma may. Moom Bougane nee na patt bi ngeen ma may te xamul lan moo tax ñu war ko may, mën a may patt bi. Kee dafa posé question def point d'interrogation.
Fabrice.
Waaw, Fabrice moom fu mu nekk moo ngi si beneen level. Kee dafa posé question def point d'interrogation. Bougane Gueye Dany dafa wax def point final. Xam nga kii di wiiri wiiri di làmbatu ak kii daj ba noppi duñu benn.
Duñ benn de, bokkuñu cër.
Hadjibou day làmbatu, Bougane daa daj. Daj na 98 milliards yu nga xam ne nii dafa waroon dugg suñu kees, dugaluñ ko fa. Mu ne leen lu tax dugg fa, te Mansour Faye mi xam na li tax.
Ana xaalis bi?
Waaw, Sénégal mi ngi nii dafa emprunté 98 milliards, dafa leb 98 milliards, loolu la fi waxoon benn entité londonienne ci programme spécial désenclavement. Xaalis boobu ñu dugal ko ci société privée bi ñu tuddee ASTG UK Limited. Loolu la Bougane Gueye Dany wax. Xam nga wax gënu koo leer na ko fa dëgg neex Yàlla. Wax ji du lu ñu sàng dara, dana fang dung ñépp di ko gis. Wax ji, le ministre des Finances n'a pas vu la couleur de cet argent. Waa léegi ministère des Finances mi nga xam ne moo waroon a gàddu xaalis bi comme xaalisu Sénégal bi, bu gisul couleuru xaalis bi, kan moo ko gis? Bougane Gueye Dany ne Mansour Faye moo gis, xam na où se trouve cet argent. Xam nga wax gënu koo leer. Nee na Mansour Faye ñii jaru ñuy wiiri wiiri, xam na fi koppar bi dugg. Pourquoi il est caché? Li tax ñu nëbb ko? Ma Bougane ay wax ba tey de. Xeexu Ndar la.
Samba Ndar ak Samba Ndar.
Samba Ndar, Samba Ndar. Njiital Gëm Sa Bopp lii la maye. Nee na wiiri wiiriw ma, sàngu ma wax ji, nëbbu ma ko. Xaalis la bu ñu jël ci turu Sénégalais yi, dugal ko ci gafa goo xam ne nii Mansour Faye xam na li tax ñu dugal ko fa. Te loolu du moomeelu Sénégal, privé la. Kon xaalis boobu li tax mu dugal ko fa moom xam na. Kon sóora na tontul. Waaye nag gouvernement bi tontuwul, dañoo préféré dem tontu Hadjibou Soumaré ma nga xam ne wax joojee ne jarul dóor sa doom, alors que wax juree ji 98 milliards.
Mais Hadjibou Soumaré nitu Thiès la ah.
Ah, dëgg la, Thiès la bokk.
Mais Thiès, Thiès tamit.
Thiès la bokk.
Nitu Thiès la.
Doomu Thiès la, doomu Thiès la.
Xoolaat ci lan? Xoolaat ci lan?
Waa Thiès nag, ma dama fa am ay, dama am ay mbokk.
Doomu Thiès la, doomu Thiès la.
Non, non, nitu Thiès la.
Ñun dañu am fulla ak fayda rek.
Dama am ay mbokk Thiès nag.
Da ngeen mën politique nag.
Non, nitu Thiès, non, nitu Thiès la.
En tout cas, sàkkuteefu Sénégalais yëpp exigence la. Demande sociale. Demande sociale la. Demande sociale la, maanaam sunu 98 milliards yi na leer. Fi ñu ko dugal na leer. Ñun bari lañu. Kuy boot muy cëkk nga ciy boole ay gamb. Manul ne.
Fii wolof moom xóot.
Non, booy boot muy cëkk, mënoo see boole ay gamb. Gamb mooy yii di lang fii.
Ah, d'accord.
Waaw. Booy boot muy cëkk, mënoo see boole ay gamb. Ñun jot leen.
Jotul. Jarul nga ci teg gam.
Waaw. Ñun jot leen. Ñu ñuy jëlal. Waaye nag, waaye wax fa dëgg na Yàlla, silmaxa boo ko saraxatul dem bàyyi ko ak yalwaanam.
Dëgg la.
Ñu waxante dëgg nag. Yenn yi nag pitié. Député yi nag kon fu mu nekk nii nañu wax.
Jot na de.
Mën nañu nekk Assemblée nationale gi di ñu leen di fay lu nga xam ne ni boo ko xaymaa lépp war na nekk 2 millions. Ndax seen salaire boo si boolee indemnité, maanaam transport bi.
Transport comme joxu Joxuñu leen oto.
Joxuñu leen oto. War na jege 2 millions.
Ñenn ñi sax
Léegi yow sénégalais di cotiser, ku si nekk di leen jox 2 millions.
Ñenn ñi sax am nañu lu ëpp 2 millions.
2 millions.
2 millions et quelques presque.
2 millions et quelques. Ba pare nag ñun amuñu xaalis, mais n'empêche ñoo ngi dajale di leen fay pour ngeen teewal ñu Assemblée nationale. Lii nag kon na leer, sinon rek duñu leen fay de. Na leer, ñoom ñu nekk Assemblée nationale, ñoom Guy Marius Sagna, suñu député yooyu, ñoom l'honorable député Mame Diarra Fam. Démb moo nekkoon seen show.
C'est vrai.
Waaw, donc na leer, na leer, na koppar bi leer, parce que ñun lii la ñu am, ay weccit la ñu am, bari la ñu. Tribune yéene kay daal di si ñëw, 98 milliards, le peuple scandalisé, askan wi fi mu nekk dañoo jaaxle, comprendre tuñu.
Très bien.
Loxo si poche bu nga xam ne nii wa nu ko neex la ko gars yi di defee, dañ dem ba def ko muy règle. Nañ waxante dëgg, des rapports yu nga xam ne nii nee nañu dañ koy dugg si tiroir bi fàtte ko fa. Ay rapports yu nga xam ne nii waroon naa mën a génne, kenn gisul. Waaye beneen coow daal di am. Bii nag du coow 98 milliards, 138 milliards la. Point d'interrogation la. Kii itam dafa def ne Hadjibou Soumaré, point d'interrogation. Nee na diggante Parti démocratique sénégalais ak APR, sëy ba daa mel ni warugar bi 138 milliards la.
Ah, mbete ndàmpaay.
Warugaru 138 milliards. Bougane Gueye Dany, le mandat, nee na man waxumay warugar, en tout cas lu mu ci manti doon. Nan la benn service boo xam ne ni sa goro.
Waaw.
Sa goro xam na ci service boobu nu ko taxawalee wala lu mu doon. Nga àbb ci turu Sénégal dugal ko ci service muy doxal service sa goro boobee.
Très bien.
98 milliards. Te nag ministère des finances validé wu ko. Bougane Gueye Dany moo wax. Moo wax foofu de.
Très bien. En tout cas, Odia lu mu wax ginnaaw waxtu gi jot na.
Odia. Ilimaan Kan nee na fii ci réew mi dafa mel ni guerre mooy la règle.
Il est 8 heures. Il est 8 heures.
Guerre. 8 heures jot na.
Jot na.
Lu ma ci xam.
Sënkëm.
Lu ma ci xam, ana Odia. Parti démocratique sénégalais, maama ngi je trouble.
Odia daa mel ni
Sa kanam.
Maa la wax ni mi ngi sama kanam.
Mi ngi sa kanam ak kanam ak kanam.
Non, bu ma gisee maam faw ma taxaw.
Waaw, maam moom.
Je trouve.
Alkaali ma Samba, je trouble. Ana Odia, romb dama ko romb.
Kanam romb goo ko, aywa.
Ma dem ci Odia.
Mi ngi noonu.
Waaye Odia moom lu mu dem nii ci mbalit mi ah.
Aywa.
Non, attends, c'est Karim Fofana.
Aywa.
Tontu day.